Waaw, maa ngi lay fay ku baax. Man maa ngi tudd Abdel Kabir Sy, maa ngi jëm Saint-Louis. Waaye dama ñëw ba Baux Maraîchers, xamoon naa ne grève am na quoi, mais yaakaaruma ni woon ni transport en commun yi yiy dem Saint-Louis ci leen bokk quoi. Bon, ma ñëw ba Baux Maraîchers, ñu ne ma oto amul, dañu grève pendant 3 jours, muy lundi, mardi, mercredi. Te vraiment man affaire bi jaaxal na ma lool quoi. Waaw, affaire bi jaaxal na ma parce que bi ma laajtee, ñu ne ma transport bi ñu leen di jàpp dafa bëree kërëb kërëb. Te man souvent damay jógee Saint-Louis, jël ci oto yi, ci auto transport yi. Su ma ci jëlee Saint-Louis ba Dakar, du ma gis kenn ku nu jàpp. Su ma jógee Dakar tamit di ñibbi sur Saint-Louis, du ma gis benn auto transport tamit bu nu jàpp. La plupart ñu may gis ñu ñuy jàpp mooy les wargaynde. Les wargaynde laay faral di gën a gis les gendarmes di leen jàpp, mais les transports en commun yi daw Dakar Saint-Louis moom, c'est très rare, c'est très rare ma gis ñun ci jàpp quoi.
Donc wàññeeku na quoi.
Waaw, wàññeeku na quoi, wàññeeku na ci côté boobu.
Pourtant bokk na si seen i xeex.
Waaw.
Pourtant ñoom bokk na si seen i xeex pour ñu wàññi.
Bokk na seen xeex pour ñu wàññi ko, mais affaire boobu jaaxal na ma quoi, jaaxal na ma parce que ñoom souvent su ma jëlee seen oto yi, man du ma gis benn yoon ñu jàpp leen. Te et puis ñoo tamit duñu taxawaalu fenn, dinañ dem direct, dinañ jógee Dakar dem Saint-Louis direct, tu vois. Comme ça du ma gis gendarme arrêté leen, du ma gis policier arrêté leen, même contrôle de ay papiers sax du ma gis. Bon, ñu def leen ko quoi. Ba grève bi amee nag, pour ñoom ñu ni ñoom dañuy grève, man dana ma jaaxal lool, dana ma jaaxal lool.
Bokk nañ aussi ci ay accord lu ñu jàpp ne état bi daf ko nangul signé. Mais beneen question bi aussi, yow en tant que voyageur nga war a tukki, ñëw brusquement nii ñu wax la 3 jours, donc nga am ay soxla yu ñàkk yoo war a lijjanti yu urgent, loolu aussi nan nga koy dundee?
Bon, loolu dinaa ko dundee lu xaw a métti parce que actuellement dama war a jóge fii tey à Dakar, ñibbi sur Saint-Louis, suba ma xëy liggéeyi quoi. Mais su ma toogee tey ak suba ak ginnaaw suba liggéeyu ma, damay pénaliser suma liggéey quoi, tu vois. Te loolu vraiment neexul ci xol, neexul ci xol quoi. C'est ça le problème. Waaye bon, état bu Sénégal, lu ma koy wax mooy pour mu gën a jël les mesures, pour mu gën a jël les mesures. Ñi nga xam ne ñoo war a voyager, ñu teg leen ci ay conditions yu normal. Les transporteurs tamit la même chose, ñu teg leen ci ay voies bu normal. Xam nga, ku nekk nag war ca gis sa bopp. Xam nga, ñu war a tukki dem ci jàmm ak salaam, ñi leen war a yóbbu, yóbbu leen ci jàmm ak salaam, ñu ñëw ak dem ak dellu si. Xam nga, du am benn problème.
Parce que finalement askan bi ñoo ciy lor.
Ah.
Man askan bi ñoo ciy lor.
Waaw, actuellement ak askan bi ñuy voyager ñoo ci gën a loru, ñuy voyager ñoom ñoo ciy gën a loru. Ku ci mel ni ki man wala keneen est war a xëy dem liggéeyi, ah, nga ñëw ba Baux Maraîchers, nga laajte, ñu ne la oto amul, dañu grève pendant 3 jours. Vraiment loolu métti na quoi, métti na. Ba maa ngi nii toog di war a woo suma kilifa yi, wax leen ni leen actuellement maa ngi nii Baux Maraîchers, ñëw naa fii, nee nañ ma auto transport amul pour dem Saint-Louis, dañu grève. Waaw, moom laa bëgg woo léegi samay kilifa, wax leen ko pour ñu xam ni man jël naa décision pour ñëw, mais dafa am lu ma gàllankoor. Mooy lan? Transport. Transport bi nee nañ dañ koy arrêté pendant 3 jours. Loolu moo tax, voilà.
Fay naa la.
Fekk la fii si Baux Maraîchers, da ngay voyage?
Maay voyagé, waaw.
Fan nga doon?
Linguère, waaw.
Nan nga da nga ñëw ba fii yëg ni transporteur yi dañu grève?
Waaw, damaa ñëw ba fii, ñu ne ma dañuy grève, oto yi mënuñu dem tey. Waaw, léegi nag voyage muy nii yàq naa paas. Fu ma jógee tamit dafa sori. Waaw, depuis 5 heures maa ngi si yoon, ñëw ba fii nii, ñu ne dañoo grève quoi, mënuñ dem. Te liggéey jàmbur laa yor tamit. En fait tamit, xam nga, mooy loolu quoi. Dañ ma tardloo si sama liggéey ak voyage bi noonu. Affaire dafa métti quoi. Depuis si suba si noonu Client yi dañoo bari fii, oto demul. Ñemoo jël fii client nga yóbbu ko. Client yi tamit ñiy toog toog ba sonn, ku sonn rek dem ñibbi. Moo tax man tamit fi ma jógee mu dafa sori, ma ne bàyyi ma toog noppalu ba tuuti si kanam ma dem. Waaw, comme.
Fan nga jógee yow?
Man Sangalkam laa jógee.
Sangalkam ba Baux Maraîchers.
Waaw, gis nga de.
Te 5 heures du matin fi la la fekk presque.
Waaw, 5 heures du matin fii la ma fekk.
Nan nga gisee grève bi?
Ah, grève bi kay métti na lool, du tamit du yoon tamit, parce que grève bi bu naree am nii, ah, nañu yëg, mais tamit am na ñoo xamante bu ñu voyagé wul nii duñu liggéey, duñu mun a am dara, parce que si liggéey bi la ñuy teg suñu yaakaar. Léegi boo naree voyagé nga dem liggéey pour am looy liggéeyante sa bopp ak sa parents yi, sa njaboot, mais boo voyagé wul tamit mooy loolu, affaire day métti si yow. Après da ngay ñëw toogaat, li nga yor nga lekk ko, doo am feneen fi ngay jëm. Voilà, loolu moo méttiloo grève bi quoi, waaw.
Ñan nga jàpp ni peut-être ñoom ñoo nekkul ci yoon? État bi moo war a deful lu mu deful, wala transporteur yi aussi ñoo war a yërëm askan wi?
Ah waaw, gis nga de, instant bi nii état bi comme ki ay moom oto yi mënuñ dem moom, xam nga du si coxeur yi la nekk, du si chauffeur yi, si état bi la. Ah, ñoom ñoo ñu war a jàppale tamit. Ñun tamit ouvrier lañu, foofu la ñu teg suñu yaakaar. Bu ñu voyagé wul duñ mun a liggéey, duñ mun a am dara pour suñ njaboot, waaw.
Mais mën nga wax aussi ñoom transporteurs yi aussi mën nañu yërëm askan bi tamit. Boo waxee état bi, war nga wax transporteur yi aussi.
Ah voilà, yooyu.
Parce que 3 fan dafa bari.
Voilà, 3 fan dafa bari si loolu. 3 fan boo toogee, chaque jour ngay génn dara, chaque jour ngay génn dara, ne boo xoolee da ngay perte lu bari, da ngay tardé tamit. Boo naree naroon am ni ay 15 000 sax, 15 000 boobu da nga koy lekk ba mu jeex. Après balaa ngay amaat tamit, loolu beneen affaire la, voilà.
Mais dafa mel ne moom peut-être am na yeneen bus yu daw, mais Baux Maraîchers moom oto yi presque bougé wul, benn bougé wul.
Benn bougé wul. Depuis ma ñëw fii nii ba léegi nii benn bougé wul. Waaw, pour ma jógee Sangalkam ñëw fii sax problème la. Billaay, jógee Sangalkam ñëw fii damaa taxaw ba sonn. Balaa may am oto bi ñëw fii nii fekkee sonn naa si yoon bi. Ma ñëw ba fii tamit fekkee mooy loolu, comme noonu la
Donc da ngay ñibbi si kanam.
Waaw, damay ñibbi si kanam, damay noppalu, damay toog noppalu fii ba si kanam ma mun a ñibbi si, waaw.
Maa ngi leen di fay nuyoo bi. Man la Baba Thiam, président gare routière bu Baux Maraîchers, di yëngatu ci transport.
Alors sëñ bi Thiam, ngeen xëy tey xëyee grève. Tey lan la ñu mën a xayma ci grève bi, donte ne sax ñu ngi doog a yeewu nag daanaka?
Waaw, ñu ngi soog a yeewu, waaye yeewu métti na lool, ndax lu toll ne Baux Maraîchers mu nekk gare internationale, nga xam ne nombre de oto yi fi daan xëy di fi jógee, tey wax dëgg Yàlla ñu xëy benn oto jógewu fi. Gisuma chauffeur sax buy may wéttale, waxuma la ak oto di fi jógee. Donc oto yi fi nekk ay apprenti fi nekk, danoo gaare dem leen ñibbi. Wax dëgg Yàlla fii tey moo door grève bi, wax dëgg Yàlla sant Yàlla bu baax, ñëpp respecté nañ ko, ñibbi nañu.
Alors mu mel ni tey xaajaloo dafa am, ndax dañu ne woon syndicat yi ñu ci ëpp ci ñoom dinañ grève, waaye dafa mel ni 14 rek ñoom ñoo dem.
Waaw, 14 la, benn rek moo dañ. Benn ex mun na téye 14? Loolu mënul nekk. 14 yi, benn bi bu demee, li muy wax, man du ma bëgg sax di ci jaaraat. Tey dégg naa benn wax bu mu wax ci suba benn syndicat boobu. Wax jooju, nit kuy syndiqué ba am njaboot, am ci lépp, même boo meree am na loo xam ne li waroo koo xalaat sa njaboot. Am na njaboot, am na njaboot guy dawal ay camion, njaboot policier, njabootu lu ne am na ko. Kon am na loo xam ne li même bu demee ba échoué ci li mu doon def, warul xëy di ko wax daal.
Ku mu doon seen naataango góor?
Waaw, yaa tudd turam, sama grand frère la. Man bëgguma di tudd turam, mais moom la, ndax xëy na def benn audio bu ni ñëpp di déplorer, te vraiment audio boobu rusul na pour wax ko. Aw ma ne ñëpp ñàkk loolu, àdduna kenn du demee noonu, kenn du waxee noonu.
Mais ndax xayma ngeen impact yi itamit? D'autant dañu ne nguur gi li ngeen bëggoon ma ngi koy matale. Ñu gis itamit ba ngeen grévé, déployé na ay moyens ngir mën a assurer, même di bu nekkul biir Sénégal, ma ngay assurer dem bi ak dikk bi ci biir Dakar.
Xam nga, dem beeg dikk bi bul àdduna du biir Dakar moom mooy dem ak dikk. Damay bañ toujours ñuy wax Dakar. Dakar moo doon grève fii ba 20 ans, dana am ay benn benn ñaar, parce que am na ñoo xam ne ñi xamuñu luy grève, xamuñu seen soxla rek lan xam. Donc Dakar du moom mooy àdduna. Sénégal lan wax, 14 régions, ñu jël benn dëkk donc muy Dakar, ñu naan damay munu ko.
Mais boo jëlee nit yóbbu ko ba Kaolack, mu war a jëm fu gannaaw Kaolack, gannaaw ay ruq, ay ruq yu ne nit di fa dem, nga yeew ñëpp ci benn dëkk, loolu rafetul. Mais munu ko, loolu munu ko. Ñi fi njëkkoon di ko fi def it munuñu ko. Amul service transport nun cee bokk. Ala kulli haal nañu woo ñu waxtaan, ñun bañu ñu waxtaan ak moom. Mais su fekkee ne Baba Thiam la soxla, nga woo ma Samba di wax ak moom, mais du sotti.
Kon ñi ñuy woo du ñu.
Non, parce que bu fekkee ne man Baba Thiam laa tudd, nga war maa bind, woo ma ci turu Baba Thiam, woo ma ci turu ma Demba. Demba bu ñëwee, Baba Thiam ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw. Est-ce que kon loolu woote la? Man maa am soxla ci yow, man maa la bind, mais répondre ma ci li ma la bind, ne ma ah yéen ñii ànd seen revendication lan la, ma tontu la ci loolu, wax ak ñun ci loolu. Bu ñu waxee ak ñun ci loolu, kon problème bi du agsi fii, parce que lii un mois la.
Lu mu doon tappale la wala bëgg leen?
Non, xam nga ay nit bu ñuy ànd toujours day am ñuy rocci, ñu ñuy rocci. Waaye nag bii du problème mu syndicat kese, ay chauffeur ñoo sonn, ñoom ñoo yónnee ay syndicat. Syndicat yi bu ñu fa demee itam te defalul ñu li ñu bëgg itam, chauffeur yi dañuy réclamer li ñu soxla. Chauffeur yi ñoo am soxla, ñoo yónni syndicat yi, yónni wuñu góor ak xuma rek wala keneen ak keneen wala Birame wala keneen. Ay chauffeur ñoo sonn, ñoo yónni ay syndicat ñu doxal leen lii. Kon na woo syndicat yooyu, laaj leen li chauffeur yi soxla, ñu xool li ñu ci mën a dimbale ak lu mën a wàññi ak lu mën a waxtaanee ba jàll. Mais c'est simple. Xam nga lan moo indi cause bi grève bi? Xam nga moom tudd na ko, nee na 6000 nangam véhicule yu ñëw wut si visite technique fii, ciblé benn oto. Est-ce que oto mooy accidenté? C'est na tudd Toyota. Est-ce que oto bi dafa bon? Oto bi ñaata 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 at mi ngi fi? Toyota musta bon. Xëj na am nañ ay facteurs yu ñu rax nekk ci suñu biir di def na ko su dul noonu, mais nan xool ñooñu ñu sanctionné leen, mais bu mu sanctionné oto bi.
Mais yéen tamit lu tax jëlu leen seen responsabilité ngeen segg leen?
Waaw, mais xam nga booy segg da ngay segg li nga maa ngi nii tey def grève, am ñuy daw ci biir, nu ma leen di seggee? Xam nga ñun ñëpp ay transporteur lañu, te li ñuy kaas nii bu sottee ñoom dañ ciy bokk ñi daw tey. Kon noo leen di seggee? Segg dafa jafe. Da nga mën a ànd ak nit yaakaar ko mu dimbale la, mais su fekkee ne da nga koy yónni ba pare am keneen kuy roccee kuy def, kooku ni ñu ko mën a tuddee day wor ay moroomam rek.
Sénégal réewu penco, waaye bu fekkente ne nee nañ yàggoon nañu defi lël te boobu ba tey situation bi changé wul, ndax fas yéene ngeen demaat ci yeneen i dialogue?
Ñoom lël bi ñu fi njëkk a def, ñoom fekkee wuñ ko. Omar yu ma ko njëkk a def, anamu conseil national de transport bi ñu doon def, def nañ ko fi. Omar yu ma ko njëkk a def, anamu ana lan fa tënkee woon? Mi ngi ci ay tiroir. Ñoom ñu ñëw def fi beneen lël. Lël bi ñu fi def, d'accord nu ci yenn yi, d'accord ci yenn yi. Ñu xëy xëy woo ñu benn bés, ñëw taxaw ne 6800 véhicules yëpp il faut rentrer ñëw Dakar. Ex moom fi mu dëkk ci Bignona am na oto yoo xam ne bi ñu juddoo ba léegi jóge fii Dakar ñëwuñu Dakar. Moom fi mu dëkk ci Bignona, oto yooyu mënuñoo ñëw fii di passer visite technique yow tam.
Mais 3 fan tamit bëri na de, ndax foogoo leen ne tey bu ñu leen woowoon da ngeen dem?
Bu subaa bu ñu woon léegi ci heure bii, ñu bàyyi li ñuy def dem wuy ji. Suñ d'accord ci li ñuy def ñu bàyyi ko. Ñun grève arrangé wuñu, ci oto la ñuy dund ñun ñëpp. Buñ sañoon itam suñuy population bi duñ sonn, mais nag boo gisee ñuy def lii, ñàkk pexe tax.
Population bi dina sonn, waaye koom gi dina nërmeelu itam. Ki waroon jënd
Ci côté yëpp, ndax ñun buñ ci ñàkkee, mën daa ne bu dee 100 % it, buñ ci ñàkkee 25 % yi la ñuy am su 25 % yi ci des population bi la, mais 50 % yi ñoom la. Donc Baye Alsane, waaw, mooy sama kilifa, mi ngi fi. Non, xëy siwul fii, mi ngi.